Mënul loolu sax. Loolu bay bu ngeen xam ko. Naa fekk nag mënut a weesu. Ngeen gis fii coow lu nekk. Coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr, gis nañ ko fii. Ampleur bi lii am sax amu ko. Télé yu bari dañ ko daan boycotté, mais mbirum Farba bi ngeen gis ay émission yu ay télévision yu ciy def ay édition spéciale. Xam ngeen ne ñii ay politiciens déguisés lañ, ay journalistes yi, ay patron de presse yoo xam ni, parce que man du ma nangu man nga nekk sama télévision, ma moom ko, mu nekk téléw askan wi, ngay bàyyi nit mu taxaw di fen ak di sos di diaboliser te yow doo ci yëy yàbbi. Fan yee damaa dégg Youssou Ndour génn di wax naan nañ may ñi jàmm, nañ leen bàyyi ñu liggéey, parce que nanga ma ne ko Youssou, yow na ngaa war na mujj wax te njëkk a nopp, parce que Youssou, Sénégal dañ la respecté. Yow Youssou, ñi dàq wax lu bon, presse bi dàq wax lu bon ci régime bi, yaa ko moom, yaa leen yilif. Say journaliste ak sab journal bii di l'Observateur, li muy bind ci régime bii, du ma ne yow xanaa doone yow gisoo ko te yëgoo ko. Kon bu fekkee am nga kenn koo war a conseil, sa wax jooju mën nga ko wax ci salle rek, woo sa groupe bañ ñëw, groupe des médias, groupe Futurs Médias bañ ñëw, ngeen leen wàññi leen kàddu yu ñaaw yi ngeen di wax di jëmee ci régime bii. Parce que avant, pendant et après yépp yéen a ngi leen topp marquage à la culotte, mayu leen dara, di wax, di sos, di diaboliser, di yàq der. L'Observateur, bis bu Yàlla sàkk mu bind loo xam dara du ci dëgg. Seen journal yii, journaliste yi, bis bu Yàlla sàkk ñuy wax loo xam dara du ci dëgg. Bañ ngeen ko ba bu ngeen defee seen émission jàkkaarloo, chaque jour que jëfee ay nit yu amul benn xam-xam, wax ju bon, wax ju ñaaw lañ fay wax ak di jéem a diaboliser, ku ci mel ne Badara Gadiaga rek ngeen fay invité. Loolu nag war ngeen a xam ne képp yow Youssou Ndour war ngaa xam ne kon yow lu jig njaaga sa télévision mooy njaag, sa télévision boobu mooy njaag. Kon damay wax ne gis nga ñii moom soxlawuñ ku leen tagg, soxlawu leen ku leen faale wuñ ku leen saaga, lijjanti wuñ ku leen ŋàññi. Ñoom ci jub lañ jaar, ku leen ci mën a fekk si nga ñëw, duñ woo kenn nag, duñ saraxu kenn, parce que liñ doon gis ci journaliste mooy da ngay topp di xalamal état ngir état man la récompense, ngir état man la perviser lenn ci ay alal ngay fay say employé. Ñii nag dañoo taxaw waat ne duñ mas a trahir le peuple, dañoo taxaw waat ne duñ mas a wor askanu Sénégal, te loolu ñu waxoon ba jusqu'à aujourd'hui ñi ngi ci. Yéen nag li ngeen bëgg mooy parparloo gi fi mas am depuis 1960, président bu ñëw am say journalistes yoo xam ni ñoo lay xalamal. Ñii soxlawuñ loolu, ñii liñ soxla mooy ñépp jaar ci yoon, kenn ku nekk li nga war a jot nga jot ci. Moo tax seenub xeex du mën a yomb. Fi ne nii bu ñu jëloon nit ku tekkiwul dara sax, maanaam am ak état jafe-jafe, su boobaa nit kooku ñoom presse nit kooku la ñuy àndal, parce que kuy dem bay ànd ak tubaab, kuy dem bay ànd ak Macron ndax bañ Ousmane Sonko wax, xam nga ne mere nga Ousmane Sonko. Ku dem bay ànd ak Macron, dem bay ànd ak ay nit yoo xam ne ni tekkiwuñ dara, nga xam ne Sénégal damay wax ne la Gana Messere doon wax naan, la Gana doon wax naan Sëñ Touba fi ne bu fekkoon daa dëkk Mali sax, ci lay ëpp, maanaam ci lay ëpp yenn bës yi, ci lañ koy gën a jox benn cër bi, parce que dañaa sëriñ bi dëkk Mali. Sénégal lu mu am du ko xam de, mais li keneen am lay xam. Bala maa dañoo ay Thomas Sankara ak ay Ousmane Sonko mi, yow li mu def sëñ bi, ñooñu dañoo def lu mu defut, mais duñ ko nangul. Sénégal liñ man mooy booy dund duñ man ci yow dara, mais boo dee woon tey nga gis naa fexe commencé bind ay téere, commencé bind ay téere ci yow, mais au lieu que ñu nangu la ci bi ngay dund. Ousmane Sonko mii, képp kuy xaar mu dee nga bind ko téere, boo yeboo nga xam ne yow da nga dellu yàgg ñu bindal téere, da nga dellu yàgg ñu bindal la téere. Na ngeen ko apprécier léegi nii, parce que li mu def jaloore la. Xeex ak ab régime, ab état pendant ñaata at ba gañe leen, dàq leen ca àll ba, génn leen dem, fas leen yéenee topp, ngeen ne du ngeen ñu fi toppee. Seen bàyyi ji ci Maroc day ñëw, parce que convention bii nii xam ngeen ne moom la concerné. Wax ju yegg dafa ko moom. Seen convention bii xam ngeen ne Macky Sall, dégg naa Mamour Diallo moom ma nga fa ak Mame Mbaye Niang, dégg naa ñu ne ñi ngi laam-laamee ne ña nga fa, parce que ñoom fi mu toll nii fépp fu ñu jàpp ne mën nañ faa làqatu ba yoon du leen topp daañu ko def. Mamour Diallo moom ak Mame Mbaye Niang, ñaar ñooñu damay wax ne man ak Macky Sall, ñetti ñooñu liggéeyub état bu yemoon ci jàpp leen, man gëm naa ne sax état réussite na total, réussir na total. Ñetti ñooñu bu fekkoon ne maanaam Macky Sall, Mamour Diallo, Mame Mbaye Niang, ñetti ñooñu bu fekkoon ne maanaam état seen 5 ans yépp ñoom lañ ko yemale, sëf leen ko, baax na, parce que sénégalais yi miin nañ xiif, miin nañ mar, miin Macky Sall ñaata at la leen teg coono yooyu noonu, ñu koy muñ bay yegg si fii nii. Kon li nga xam ne mooy demande sociale mooy ñetti ñooñu moom ak lu mën a xew buñ rëcc nañ leen jàpp, surtout Macky Sall. Farba Ngom taxaw na fii wax ne li mu bëgg a wax daal ci gàttal mooy man lépp lu ma doon def rek responsabilité Macky Sall laa ko doon defee, parce que junj na ko fii bëgg démb.
Nee na damaa gis suuf soo xam ne maa ngi gis fii Fann Résidence, ma ne ko Macky Sall dama koo bëgg parce que man damaa foqale ci suuf. Wax ay waxi saretam. Li bëgg a wax daal mooy ci gàttal, pour boo ko tënkee, mooy man bépp suuf bu ma sàcc jaay ko, jàppale ne signature Macky Sall ma ngi ci biir. Bépp suuf bu ma escroc Macky Sall te nag effectivement noonu ma ko waxee noonu la amee. Xëy na nag jàpp na ne mënut a dénoncer Macky Sall directement, mais indirectement, parce que am na yenn dénonciation yoo xam ne doo ko def directement, mais indirectement nga koy def, xel mu sell moo koy jëli. Mais bu la ko Macky Sall joxee te nga xam ne Macky Sall mii li mu lay jox moomu ko, nga war a xam ne yow Macky Sall mii yow sàcc nga. Macky Sall mi dem ba jaay kër El Malick Ndiaye, kër ministre, kër président de l'Assemblée nationale, jaay hôtel des députés, jaay ancien garage pompier, ah jaay Rëbës, jaay la daan teg. Macky Sall lépp lu baax ci réew mi jël na ko jaay. Doomam sàcc suufu Sénégal li ëpp valeur ay centaine des milliards, sa doom sàcc ko. Nga xam ne nguuru Macky Sall daal scandale yi ci am lépp kenn mënu koo wax, kenn mënu taxaw sax di ko xayma. Moom Macky Sall li mu yàq ci réew mi kenn mënu koo wax. Kon booy nit taxawee bëgg ñëw taxaw naan ay Macky Sall def na lii ci réew mi, barke Seydina Mohamed, bu doon maay président de la République, billaahi képp ku ma dégg nga taxaw di naan Macky Sall ku baax la, ci kaso bi nga jëm. Bi sans raison nag, ci kaso bi nga jëm directement, amul sax wax, amul ne fi di lu sax ay dossier, kaso nga jëm directement. Parce que yow ki nga xam ne li mu def ci ay ñaawteef da ngay xool di ko gis, di làmb di ko daj, di xeeñtu mu lay xeeñ, kooku ban nit moo war a am ñeme Yàlla ak audace bu toll ne taxaw naan da nga ko jéem a défendre? Képp ku bokk APR ma gis la nga toog ci télé sax di ubbi sa làmmiñ di wax naan Macky Sall il est le meilleur wala Macky Sall nangam ak nangam, barke Seydina Mohamed, ci kaso bi nga jëm, te ci condition yu métti laay dugalee kaso. Parce que loolu yi saaga Sénégal la ak victime yi nga xam ne tey yàq Macky Sall yàqal na leen seen àdduna, ah ñi nga xam ne tey Macky Sall yàqal na leen seen dund, ñooñu sax ñaawal leen, maanaam ñaawal leen la. Te ay naafeq la ñoom, chaque jour que jëfee dañuy créer ay wax yoo xam ne amul benn, amul bopp, amul njëriñ. Fan la ñu doon wax affaire de 108 millions, 108 millions yi nga xam ne maanaam dañ koy dàmpee ñi nga xam ne maanaam njabootu ñi sànkule ci maanaam ci nguuru Macky Sall. Loolu jar na wax fii. Loolu lan moo ci jar ne fii di débat ko ubbi seen gémmiñ di wax? Parce que ñoom amuñu lenn lu ñu mën a rapprocher gouvernement bi. Moo tax lépp lu génn coowal AGR jeex na, wala boog jàpp xam nañ ne wax jooju amul leen bopp, amul leen njariñ. Fi ne nii waxu saret, waxu ñàkk fayda la ñuy wax, parce que xamuñ fu ñuy teg seen tànk. Leen daal moo des mooy justice daa war a gaaw, daa war a gën a gaaw sax laa wax, daa war a gën a gaaw. Képp ku ñu gis nga taxaw di wax luy niroog wàllum luy jaxase réew mii wala mbirum manipulation, yoon woo la. Badara Gadiaga bi yoon da koo war a woo, parce que am na yoo xam ne waxu naa fiq la, te itam tuumaal justice dong la fi nekkee, tuumaal justice Sénégal bi dong la fi nekkee. Ndax bu ñu demee ba naan lii justice kumba am ndey la, kumba amul ndey, yabaate mënu koo weesu. Liberté d'expression nag, buñ ci kenn rey, bu ñu ci kenn sonal, bu xewee léegi la xew. Liberté d'expression tey Sénégal yu bare bu ñu ko xamee, nguuru régime Ousmane Sonko ak Diomaye bi lañ ko xamee. Macky Sall mos a xam liberté d'expression, jàppee na nu ne nit, tëjee na nu ne nit, toroxalee na nu ne nit. Kon réew bi jamono bii nekk gim nekk réew démocratie, ñàkk gim ñàkk nekk réewu dictature, moo tax mooy tax tey nit taxaw ci télé wax loo xam ne maîtriser wu ca dara te dara du ko ca fekk. Damay wax ne ñoom dañoo fuuy, parce que bu ngeen xoolee liñ naan dañ doon làmbaatu bi ñuy di soog a toog, ñëpp ne pat pat yaral, kenn waxul. Mais biñ gisee ne ñii dañoo ñëw di jaay élégant, di jaay maanaam république, maanaam daal ñëw indi lépp, teg lépp ci dal ak ci yar ak teggin, ci la ñu bari commencé fël di wax, di leen wax lu leen neex. Ana Bougane? Parce que problème mooy coow li du diggante régime bi ak les opposants, déedéet. Régime bi ku leen attaqué, jàppal ne askanu Sénégal nga attaqué, parce que Sénégal li ñu mënul nangu mooy maanaam nga leen di manquer de respect. Te manquer de respect sénégalais xam nga mooy lan? Nga taxaw di rapprocher état loo xam ne dara du ci dëgg. Loolu nit ñi ñooy jug xeexal ko seen bopp. Taxaw di rapprocher état loo xam ne li nga wax ni dara du ci dëgg, ay yoo créé la, loolu askanu Sénégal ñooy jug xamal la ne yow mii naa feq nga, doo wax dëgg. Da ngay xool lu mel ne dossier Farba Ngom bi, sénégalais ñoo ko traité ci internet ba pare, ñépp xam nañu Farba moom coupable la, ñépp xam nañu Farba coupable la. Tey ñi taxaw bëgg a def Farba victime ñu néew lañ, ñu néew lañ ci Sénégal. 100 nit yoo jël, 89 ñëpp dañ naan Farba sàcc la. Loolu rek Askan wi rek loolu tubaab naa à vous de juger. Loolu maanaam askan wi ñooy juger fi mu toll nii. Te bukki daa waxoon ne li ñëpp waxee dëgg. Kon yéen vous êtes trop petit pour ngeen taxaw naa da ngeen di jéem a défendre koo xam ne dafa taqa taqa taq moo raw ku dugg ci biir ku sol lu weex dugg ci bërigo ibil. Farba moom ku koy jéem a défendre yaa ngi défendre loo xamut. Te yaa ngi wane sa catégorie naafiq, yaa ngi wane sag yab, yaa ngi wane sag yabeel ci askanu Sénégal. Parce que man de am na loo xam ne su ma ko naree wax, waxuma la ma xool sama diggante ak Yàlla, mais sama diggante ak askanu Sénégal yu may seetaan laay njëkk a xool. Parce que non seulement ñàkk a wormaal Sénégal yi mënta weesu ngay wax loo xam ne wóor na wóor Yàlla yow li nga wax nii dara dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Nañu moytu yu mel noonu. Parce que nit dañuy wax ne amoo lu dul sa kàddu. Gis nga sa kàddu mën na laa defaral sa àdduna ba ku la gis respecté la. Wax dëgg mooy defar, mooy li nga xam ne mooy defar sa àdduna. Mais fen ak bëgg lu neex nit ngir sa poos, lépp lum la may dana la ko xañ. Te yaakaar naa dara gën te ñaaw, dara gën a bon. Sénégal yi bu ñu jàppoon ab télé sax gis ku mel ne tey Yérim Seck di wax, dañuy zappé parce que xam nañ ne lu mu wax du dëgg. Badara Gadiaga ñu bari ñu koy seetaan tey, lenn tax ñu koy seetaan mooy xool ba xam kii tey lan lay fen, mais xam nañ ne moom ala kulli al moom du wax dëgg. Tey lan lay waxati, tey lan lay fenati. Man de personnellement loolu tax ma koy seetaan man, mais xam nañ ne dëgg moom xaaruñ ko sax ci moom. Ku ci mel ne Madiambal Diagne, journal bii Le Quotidien ñu koy jënd di ko lire, lan la ñuy xool? Ah, tey waa ji lan la waxati? Parce que lu mu wax du dëgg. Loolu nag daray àddina nga fen li tax Yàlla gën koo bañ. Yàlla lépp lu mu bañ pour doomu aadama rek jàppal ne pour dalaa bëgg a defaral. Parce que fen bu ngeen seetloo en général ñi koy def du ñu am benn daraja, du ñu am benn maqaama, du ñu am benn dignité, du ñu am benn personnalité. Tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax, li ñu gën a bañ ci nit mooy nit kuy fen. Loo mën a doon, lijjantiwun ban diine nga bokk, lijjantiwun ban tariixa nga bokk, lijjantiwun ban famille nga bokk, mais le fait que ñoo xam ne mi wax ko dëgg nga rek ñu teg la ca kaw a kaw. Mais foo mën a bokk ak koo mën a doon, ñu xam ne yow mii doo wax dëgg, ñu gis la ngay défendre ay fen, ñu gis la ngay jàppale koo xam ne wóor na la wóor Yàlla li ngay wax ci moom ni Yàlla taxut. Tama li may yéem ci lenn ci ay soi-disant chroniqueur ak journaliste bu ñuy wax ci ay fen, assurance bi ñuy àndal, fulla ji ñuy àndal, maanaam yow mi xamul da nga naan kii kat ay la yéwén day wax dëgg, kii kat ay la yéwén li muy wax dëgg la, parce que assurance bi muy àndal ak confortable bi muy wane ci boppam. Xoolal Badara Gadiaga buy wax lu dëgg, da nga naan kii li muy wax dëgg la, parce que da ngay xam ne kii li professionnel la ci li muy def, vraiment professionnel la ci li muy def. Kon nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yëfu naafiq yi. Tey ci fi may daal samay kàddu mooy ku mel ne tey Maître Doudou Ndoye, Maître Doudou Ndoye bi nga xam ne kenn la ci avocat yi Farba yi, nga xam ne Maître Doudou Ndoye mësul toog ci plateau te waxul xam-xam, ñëpp nawloo ko. Mais xoola fan yi Doudou Ndoye lépp lu mu daan wax ci texte la koy teg, ci article, ah li constitution bi wax rek lay wax. Boo ko bëggee dugal ci détail sax mun na non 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 non, ñëwuma fii pour ay détail, man li yoon wax laay wax, ci laay yem. Doudou Ndoye noonu la meloon, noonu la meloon, il était comme ça. Mais tey dem na ba Doudou Ndoye boobu noonu taxaw di moo tax gis nga fen baaxul, wala ngay défendre ku ne ciy fen baaxul. Man su ma doon avocat du ma défendre classe Farba gi, mais nag ñoom xaalis la ñuy war te xam ne Farba yor na xaalis. Défendre ku ne ciy fen moo lay dugal ci nga def sa bopp wax waxkat dul dëgg. Mais xoolal li ñaan Yàlla du ànd ak mukk ab workat, wa anna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. Yàlla du ànd ak ab workat, Yàlla du gindi ab workat, Yàlla du jubal pexem workat. Moo tax da ngay gis avocat bi nga xam ne moo la war a seetal tey, laver sa honneur, tegaat la ci kaw, boole la ci société bi, tey taxaw en pleine émission jàkkaarloog askanu Sénégal di délirer, jàkkaarloog askanu Sénégal naan man sama client bii di Farba Ngom bu daanoo ñu bari danañ daanoo. Mais effectivement loolu nguur gi soxla, mbooleem ko loxoom taq baye boo mu bokk Pastef, baye boo mu bokk ci les cadres de Pastef, képp ku loxoom taq daan la jàpp. Képp ku sa loxo taq moom na la wóor na yow moom da nga am problème. Loolu moom na leer moom ku mën a doon, parce que Diomaye wax na ko bu yàgg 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 yàgg, nee na leen man du ma làq kenn, parewuma pour protéger kenn, lépp lu waay def na nekk lu leer, na nekk lu jub, parce que man jub jubal jubanti laa woote. Foo mën a bokk te defoo jub, man sama yoon nekkul ci yow, du ma la protéger.
Lan la ci teg? Personne ne me chante, nit mënuma chantage. Faaliwuma ku may tagg, faaliwuma ku may saaga, faaliwuma ku may xas. Ci jub laa jaar te ci laa woo sénégalais yépp. Kon ngal la yéen ñi nga xam yéen a jéem a nekk ci ay manipulation, yéen a nekk ci jéem a yàq der, ci jéem a ruube. Xanaa déggu leen waxi Jomaay jooju, wax ju gàtt la te am xikma, wax ju gàtt ak gàtt te am xikma. Ngeen war a xam ne kii kat wax dëgg Yàlla fu ko ndaanaan di jaar laa xamul. Loolu Youssou Ndour naan fu la ndaanaan di jaar man xawma ko, waaye fu ko ab journaliste di jaar man xawma ko, chroniqueur tappalekat fu nga koy jaar man xawma ko. Xoolal société civile bii nii, société civile bii tey, xool leen tey, ñoom ñëpp ay politiciens déguisés lañ, politiciens déguisés rek. Barke alxuraanu karim, amu ci kenn kuy waxal Yàlla. Lépp lu ñuy wax rek, lépp lu ñuy wax rek tappale ak parparloo la ñuy waxe. Lépp lu ñuy wax tappale parparloo, ku ci wax nga xeeb ko. Moo tax gis nga ñàkk ànd ak dëgg, wallaahi lu ko gën a bon, yow lay njëkk a lor, yow lay njëkk a lor. Mais nag Yàlla wax na ko bu yàgg, man Yàlla du ma jubal pexem workat, du ma gindi mukk ab workat. Gis nga loo nekk nekk intellectuel, loo nekk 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 borom xam-xam te doo wax dëgg, da ngay ridicule, da ngay dellu sa xam-xam da lay réer, Yàlla da lay nattu. Parce que des fois nit wax loo xam ne boo ko déggee danaan kii est-ce que diw bi ma xamoon moo wax lii, mais est-ce que diw bi ma xamoon ci dëggu, diw bi ma xamoon ci intellectuel, diw bi ma xamoon ci niveau bi, niveau sangam, kooku moo mel nii tey, kooku moo wax lii tey. Ku mel ne tey Mamadou Sy Tunkara, Tunkara damaa dégg bëgg de mu naan cek-cek du ñuy régulariser, parce que cek-cek maanaam ci gàttal daal nit ku baax du ko def. Naan cek-cek amul lu ñuy régulariser parce que du métier mu baax. Dem bay wax nañ ci nekk sax daanaka ñoom ñëpp duñu ay nit dara. Yow cek-cek ñaata nit ñoo ci yor seeni njaboot? Nga dégg jàng tubaab ne la tous les moyens sont bons pour gagner sa vie. Nit ki lépp loo mën a def ngir gagner ci sa life rek tam leew lu baax la. Mais nga taxaw di leen ko xeebal, taxaw naan ci gàttal daal borom nday ju liggéey du ko def. Yow en tant que yow Tunkara ku daan joxo ay leçon de morale, dem ma ndaw ñu joxoon la bopp daan la seetaan, ndeket naa feq nga, hypocrite nga. Te loolu yëpp li ci dugal lenn képp la, mooy lan? Mooy lan? Maanaam di rapproché nit loo xam ne ni yow tegoo ko ci dëgg, ci fen nga ko teg, ci ay fen. Kon nit lépp looy wax na nga waxal Yàlla. Yaa ngi dégg, Yàlla dëgg la àndal, Yàlla du mas a ànd ak ab workat, du mas a ànd ak koo xam ne day fen. Jërë ngeen jëf. Kon dañuy yëkkati foofu jotaay bi, di leen ñaan rek ngeen woy di abonné tey partagé tey like vidéo yi, ndax dina am solo. Ñu ngi leen di am mbégte contentement.